Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Isrina Muharram di màggalu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke Mouhamad bi la bés nag, mboolem taalibe yi, mboolem soppe yi ak xarit rek am na jàmm yeeg wëllëre yi, tey jii ci alxames jëmook 18 ci mois de août atum 2022, daat nañuy dëgmal dëkk sell bi di Touba ngir fekk màggal gi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke jële woon na Serigne Touba Xaadim Rasul ci njaareem, indi ko ci dëkk sell bi di Touba. Njabootu Baye Serigne Diaw Mansour si njiital Serigne Cheikh Diaw ak ay rakkam ak mbokkam ak mboolem soppe yi Serigne Mansour Diaw yi, daat nañuy taxawal bés bi ci taxawal yu mucc ayib, jàng alxuraan, listixfaar, salaatu ala nabi, ñaanal jëmm ji sell jooju di Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Serigne Touba Xaadim Rasul. Bi ñu demee nag ba 3 waxtu jot jàpp 4 waxtu, daat nañu amal ay bernde, berndal gan ñi. 5 waxtu jàpp 6 waxtu ci ngoon, ñu daal dëgmal bërëb bu sell bi ngir siyaare ji Serigne Moustapha Mbacke Mouhamad, ngir tàllal ko ay loxo ngir fa jëli kóllëre gi nga xam ne Serigne Moustapha Mouhamad amoon na ko ak Baye Serigne Diaw Mansour. Bi ñu demee nag ba 6 waxtu jot jàpp 7 waxtu ci ngoon, daal nañuy amal ab cérémonie officielle, waxtaane jëmm ji sell ji di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke ak Baye Serigne Diaw Mansour. Bañ ca noppee nag, sëriñ daal dina ñaanal taalibe yi, soppe yi ak xarit yi am na jàmm, daal dellu ci yitte yi. Fanaane guddi gi nag njàngum xasida ak listixfaar ak salaatu ala nabi, kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko ngir soññ taalibe yi.
Ñu nuyu Serigne Cheikh Diaw Mansour ak rakkam yi mbokkal kër gi yëpp, di leen siyaare ci bis bu tedd bii di bisu Cheikh Mouhamadou Moustapha. Kenn ku ne la nga ciy jëf xam nga ko, sëriñ bi gis na ko. Ci fi may tàmbalee rek ci wàllu taalibe yi rek, ci sama xam-xam toll rek lay tàmbalee, ndax soo waxee loo xamul rek da nga jóg. Ndax man fi ma tàmbalee xam ci Baye Serigne Diaw la, bi muy sëñ ci Daaru Rahmaan. Foofu li nga xam ne moom laa ci jot a gëstu te xam ko ci wàllu taalibe yi mu àndaloon liggéey bi, muy taalibe yu dëggu yu paseewu, ràññi ko na Baye Cheikh Yade, Baye Mor Diaw, Baye Ablaye Sey, Baye Madiaw Faly, Baye Modou Matar Gueye, Baye Ibra Dieng ñëpp ñooñu la àndaloon sëñ ci Daaru Rahmaan. Ñuy ay taalibe yoo xam ne yi waxtu bu ne ñu ngi ci keppaaru sëriñ bi, di dund ci sëriñ bi, di déglu rek kàddu sëriñ bi. Ñoom mosuñoo soxla lenn lu may kàddu sëriñ bi, ndigal sëriñ bi rek leen yoroon. Soxla wuñu daal, soxla wuñu mbubb, soxla wuñu lenn. Saa su sëriñ bi wootee ne ndigal jóg na rek, ña nga ci, muy guddi muy bëccëg. Bu sëriñ bi masaan jóg, dañ daan ànd ak moom laxasaay bi ba Njàmbur di ñëw. Muy taalibe yoo xam ne yi la nga xam ne moom la liggéey ci kër gi, képp koo xam ne ki sukkandiku ci te xam ko te doxal ko, ñoom li ñu bëggoon mooy bëggu sëriñ bi rek. Ndax daaw jëf ma ko fàttaliku, ànd ak sama sëñ Cheikh ñu dem si Soxna Ameth Mbacké, la ma ko wax loo mooy ne sëriñ bi man ak bëggam rek la am, len lu may bëggu sëriñ bi rek yëru moom. Kon nan xam ne taalibe yi bëggu sëriñ bi rek lañ war a ŋàbbu, moom lañ war a sukkandikoo, ndax ku ànd ak moom waxtu bu ne li nga bëgg rek danga koy am. Kon ñu maase ci fas yéene topp ndigal yi di bàyyi tere yi, ndax sëriñ bi kat li mu ñu digal suñu njëriñ rek la, li mu ñu tere suñu lor rek la. Kon la mu ñu tere yàlla na noo um. Ñu fas yéene jàpp ci liggéey bi bu baax. Léegi nag gone yi yéen a fi des, mag ñi ci ni ma ko mën a waxee, ñi ci ëpp jeex nañu, ñi ci des sori nañu. Waaye nag su ngeen toppee ci ñi fi des di gëstu fa ñu jaaroon, ñu leen fa jaarale, seen yoon day leer nañ. Ndax liggéey moom ci wàllu taalibe ak sëriñ Lam koy liggéeyee bu mu ci bëgg dara, waxtu wu ñëwee ne ko nangam ne soxla rek, loola na ko fa fekk mu yëkkat ko jox. Su ko fa fekkoon nga sol ko daal wuti ko ba am. Dañuy mag ñi yëkk ñi dañ ne mag ñi xale ñoo toog moom sëriñ si dañ daan jóg di laxasaayu di wuti addiya ñëw jox sëriñ bi. Bu dee ñaari njëriñ nekk seen kër, ñu jaay ko dem jox sëriñ bi, dem yelwaani du yor seen njaboot. Kon ñoom sëriñ bi rek a leen ñoroon. Nanu dëgg ci loolu te bañ cee boole yi lenn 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 àdduna. Kon nan maase ci loolu. Ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi jéggalu kàddu yi ci kanam kilifa yi, ndax xam-xam moom yaatu na yaatu, waaye kenn ku ne boo waxee fa sa xam-xam toll rek njub dee doo am. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Ndax bu mag yi jaxasee, mën ngaa tarxiis, te li gën a garaaw ci àddina mooy tarxiis ci wax. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon boo demee ba mag di la songu, yéene ji mën na fee ne, mais xel mi day manqué. Ndax ku àndoon ak Baye Serigne ba dëgg ni yàlla na ko Yàlla yokk leer. Baye Serigne mënu ma koo fay, ndax ni ma ko daan waxee rek, boo dee tuuti mu jële ma kokki njàngeen seeti te sàngeewul per boole ma ak Mat Sall, ñu indi ma ci buraax parce que wu ñuy wax buraax, ma def ñetti daayira, ñetti jëwriñ ci Daaru Rahmaan, muy Serigne Say, comme ni ma ko daan waxee. Sëñ Say moo nekk sama premier jawriñ, ki ci topp mooy Ñaaye Jaw, yal na ko Yàlla yokk leer. Ki ci topp mooy sëñ Awa ci Taïf. Ñetti jëwriñ yooyu laa def Daaru Rahmaan, muy 8 at yu manqué tuuti. Sëriñ bi mooy jox ndigalam ne ma demal yoore sama yaay Awa Njaay. Kon yal na ko Yàlla fay. Bàyyi sëriñ neexu la fay. Ki gën a néew doole, taalibe bi gën a néew doole la bàyyi sëriñ gën a fonk. Taalibe bi am xaalis, bàyyi sëriñ amul solo. Ku néew doole rek la bàyyi sëriñ nangoo dimbali. Képp ku néew doole, bàyyi sëriñ gis na ko. Yal na ko Yàlla fay. Njabootam gi, yal na ci Yàlla def barke, yal na Yàlla yokk barke la ñuy wax. Mas naa wax ne mag moo xam ne yaa ngi ci biir kër gi, war nga góorgóorlu di wax ko ne lu baax, di ko jëf te Yàlla tax. Soo ko deful, yaa koy yëg, ndax bàyyi sëriñ mënu su koo fay. Te Yàlla dimbali na ko njabootam it, Yàlla dimbali leen ba bennoo nañ. Bennoo boobu ñu nekk nag, Yàlla yàgg, Yàlla bu ko dara yàq ci barkeb Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, barkeb Sëriñ Ndiaye. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax li maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon dara du ko dindi. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne ah bisimilah jàmm, alxuraan jàng ko taxul nga dégg, bu ko ñëpp déggoon coono du am. Maam Cheikh Ibrahima jëf rek laa xam. Kon loolu moom ngeen di jëf. Kon donc yéen ngeen góorgóorlu ci jëf li wax ji amul njëriñ, waaye jëf de moom Yàlla du ko jaawale. Yàlla nee na du ma jaawale jëf kenn ak kenn. Kenn ku lu nga jëf, Yàlla dina la ko delloo, incha Allah. Kon noo ngi ñaan ci barke yonent, barke Xaadimu Rasuul, Yàlla Yàlla faj aajo yi ci barke Xaadimu Rasuul, barke Baye Sëñ Diaw, Sëriñ Cheikh Diaw ak rakkam, Yàlla Yàlla dolli leen a taxaw ak mboolem ndongo yéen taalibe bi ci barke Xaadimu Rasuul, barke Baye Sëriñ. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax xale yi dañoo am wëlëre, ndax bu ñu amul wëlëre woon duutuñu ma wax loolu, dañ naan mag la. Ndax am na ñoo xam ne mag moom dañuy wax toogal fële rek, ndax góor gi daa naan. Àddina dafa neexul, ndax bu ma bëggee téye li ma jànkoonte ci daara ji ak li ma xam ci Baye Sëriñ bëgg ko wax, damay tardé nit ñi, te it ñenn ñi duñ ko dégg. Waaye nag li ma am droit tey mag di ko ñaan mooy Yàlla na fi Yàlla doole taxawu njaboot bi, Yàlla na Yàlla faj aajo képp ku fi teew.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.